Wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Man la Maman Africa, nuyu naa leen lu baree bare. Mbokk yi, dama ñëw rek indil leen fonde. Waaw, fonde koor, xam nga nag ndogoo ko day neex lool, ndax alaaji bi moom da koo bëgg ak xale yi, macha Allah. Waaw mbokk yi, lii suñu sunguf la, gis ngeen mu yànjee lool. Sunguf saa ngi nii. Waaw kay, sunguf la ñuy am fii. Waaw kay, waaw, ndax GP yi moom buñ dee dem, xam nga ñun dañuy jënd lu bari. Waaw, suñu mbokk yi defar ñu ko. Asu Jàllo, sunguf baa ngi nii. Waaw kay, ni nga ma waxoon daal laa ko def, def ko ci samay pot rek, bàyyi ci congélateur bi. Waaw, sànq laa ko génne, mu décongelé wu, mi ngi nii mel ni bees, macha Allah. Pour te dire, ngeen xam ne rek frigo yi daal loo ci dugal, macha Allah, sant Yàlla. Mbokk yi, lii suñu meew poudre la, ci lay dem. Lii suñu soow la, ah, lii suñu dax la. Waaw, mooy niw bi, niw bi moo nekk nii. Mercato yëpp dañ koy jaay, neex na lool nag ci fonde. Waaw, boo amee sa dax comme genre diw ñor la rek. Waaw, daf ciy neex, sëñ bi da koo bëgg lool. Waaw, kii nag suñu diw ñor, suñu suukar vanille la. Waaw, kii suñuy kook la ak suñu leket bu ndaw buñ koy naanee rek. Waaw, suñu fleur d'orange, muscade. Waaw, kii suñu meew la, bonnet rouge bi. Waaw, ci lay dem, sucre blanc bi. Waaw, mi ngi noonu daal mbokk yi, def suñu ndox rek, ñëw teg nii suñu leket rek. Waaw mbokk yi, daal di sotti ndànk suñu sunguf bi. Ok, waaw kay, daal di ñëw nag tooyal ko tuuti rek. Bismillah. Mbokk yi, nañu ñëw foofu ak moom ndànk rek. Waaw kay, araw ko rek. Waaw mbokk yi, ñoo ngi nii, gis ngeen doom yi rek lañ ci bëggoon, gis ngeen doom yi. Ok, léegi nag damay jël fii tam sama desitu sunguf bi. Waaw, daal di koy ñëw dëgëral ko doom bi. Ok, gis ngeen doom bu rafet la lay jox, macha Allah. Waaw, weeru koor daal boo defee nii rek arawal sa bopp. Waaw, boo yàkkamtee itam nga wut sa sachet. Waaw, parce que waaye borom kër gi tey moom nee na ma damaa bëgg doomu araw bu dijj. Ok, bu ñu paree rek, ok, nii rek laa koy def. Waaw, daal di koy defaat nii nag ba mu kii rek, teg naa sama. Ñoo ngi nii, gis ngeen doomu araw bi, macha Allah, muus na lool, wow koŋ. Waaw kay, léegi nag suñu ndox a ngi nii. Waaw kay, jël rek suñu bant teg nii. Waaw mbokk yi nag, dañuy ñëw rek nii nii rek, gis ngeen. Waaw kay, aha, ñëw nag daal di koy laax ba mu baax, incha Allah. Gis ngeen, nii rek lañ koy def. Bismillahi rahmaani rahim. Gis ngeen, aha. Waaw, première du sotti bi nag danga koy yëngal ba mu tas. Waaw kay, nga soog a sottiwaat ndànk-ndànk, di ko sotti, di ko yëngal, di ko sotti, di ko yëngal. Araw mettiwul. Waaw kay, nañ leen toppatoo goro yi ak njëkke yi, ah, ak surtout borom kër yi, sang yi. Waaw kay, yal nañu Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem mi jullit, Yàlla barkeel njaboot yépp. Aha, incha Allah. Mbokk yi, gis ngeen, dangay wàññi nag, bul ku yokk sa gaz, mu ñor ñor bu rafet. Ok, gis ngeen, soo paree nag danga naan yor sa leket bi nga yarandindi ko, ndax moom nga doon arawee. Bismillah, daal di koy def nii. Boo paree rek dangay gaaw. Waaw, doo wàccee sa loxo. Voilà, gis ngeen, il faut ñuy delluwaat cosaan. Waaw, ndax suñu yaay, wax dëgg Yàlla, lu ne def nañ ko ci liggéey, ci liggéeyu waañ, te anamu tey, macha Allah, sant Yàlla. Waaw, léegi nag man su ma defee nii rek damay daal di xorom nag, ndax du ma jiital xorom bi, damay laax ba pare soog a teg xorom bi. Ok, gis ngeen, tuuti lu yem rek. Waaw kay, waaw, yëngalaat, ndax araw guddi moom, lekk guddi sax moom, xorom bi yemale ko rek. Waaw, surtout boo yoree ay mag. Waaw kay, léegi nag dañ koy ñëw wetal ko ndànk. Ok, gis ngeen, daal di koy wetal ndànk, dina ñor na ko neexee. Ba ci kanam ma dellu siwaat. Mbokk yi, gis ngeen suñu fonde ngi nii. Ok, gis ngeen, aha, te mu ngi ñor ni ma ko bëggee, parce que gaz bi di ko wàññi da ciy baax. Ah, macha Allah, macha Allah, boo wàññee sa feu rek dangay am fonde bu baax. Waaw kay, te noo ko gën a bàyyee nag muy gën a ñor. Ok, waaw, ñu bàyyiwaat ba ca kanam rek, ñu ñëw rek baaralaat ko topp rek. Daanaka ñor na. Nag mu ngi nii ñor na, gis ngeen. Aha, léegi mbokk yi, damay ñëw fii nag jël sama sucre Di koy bismillah, damay def benn, ñaar, ñett, parce que mbokk yi dama ragal suukar lool nag. Ñeent, quatre doy na, quatre kuddu, quatre cuillères rek doy na, macha Allah. Lii nag sama limon la. Boo leen ko gisee nag, limon surtout bu verte bi, ñi bu la neexee boo amee bu jaune, waaye boo bëggee rek sa. Ok, dañuy dellu rek ci démb rek, gis nga. Waaw, parce que def doom bi yëpp dafay ëpp. Gis ngeen limon bi amul doom, amul dara. Ok, waaw, moo pare rek ma yëngalaat maase. Ok mbokk yi nag, léegi nag dama koy bàyyi muy foofu ci de ba ca kanam. Ok, ah, dellu si nii nag. Ok, ah, gis ngeen daal. Waaw, day am ndox nag. Waaw, ndox mi daal fonde moom ndox may tooy rek, macha Allah. Léegi baax na ni, macha Allah, ñor na xom. Waaw mbokk yi, léegi damay ñëw, comme man dama ragal suukar, parce que toujours damay sóoraale tamit sama lem. Waaw, benn kuddu rek. Waaw, kii sama sucre vanille bi. Waaw, moom it benn kuddu rek. Ok, waaw, léegi nag ma ñëwaat ba tey ci sama, ah waaw, sucre vanille, muscade bi, fleur d'orange. Dama am tey gan, dama sonn, dama am tamit gan gu fatte, dina ma juum lool. Sama muscade bi, waaw, maa koy lay ba mu baax rek, def ko fi, dindi grain yi rek, daal di koy sol sa pot. Merci. Bu loolu yëpp weesoo nag mbokk yi, macha Allah, dañuy daal di ñëw rek. Ah, léegi nag jànq, dindi ma kudd bi, ma yóbbu ko bi ci placard bi, ci place am.
Ok.
Waaw, léegi nag gis ngeen. Ok, léegi nag damay daal di fay ndànk sama gaz. Ok, cool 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 bi wax, odeur bi génn na de. Ok mbokk yi, na ma dem nag sotti ko ndànk ci sama këll këll. Léegi pare nañu, ñoo ngi nii. Voilà, suñu fonde ngi nii. Léegi nag dañuy jël suñu dax bi sotti ko ci ndànk. Dañuy jël tuuti rek def ci, sama xale yi bëgguñu ko. Waaw, waaye nag seen papa da koo bëgg. Bu loolu weesoo nag mbokk yi, damay daal di jël sama koog bi, gis ngeen, yëngal ko. Defoon naa sama sucre vanille, def ci sama fleur d'orange, sama muscade. Ok, léegi nag damay jege ci sama këll bi. Aha, mbokk yi, bismillah. Ah mbokk yi, nii daal lañ koy def rek. Daal di ciy sotti tamit suñu meew poudre bi. Mënoon nañ ko sotti waaye ci casserole bi, mais boo koy tàngalaat pour defaraat keneen day dog. Waaw, li ngay lekk rek ngay defar, macha Allah. Ñu jëlaat suñu soow mi, daal di ciy sotti tam ba mu baax. Daal di jëlaat nag suñu bonnet rouge bi, dajji nañ ko, léegi dañ ko ciy def. Ok. Waaw, di leen wax nag bon appétit. Ok, fonde baa ngi nii, macha Allah. Dogu leen ci jàmm ak salaam, na rees ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.